Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen télévision Touba TV. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Ziar bi nag ak nuyoo bi dañ siy jiital ki nga xam ne tey moo toog si buntu kër Sëñ Touba, muy Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan lool ak wér lool, ba liggéey bi nga xam ne Cheikhul Khadim da ko dénk mu àggale ko ba gis si lu kawe njortam, tam ànd koog mbokk taalibe bi yëpp. Noonu lay nuyoo ak ziar ki nga xam ne tey moo toog si buntu kër Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal saa su nekk suñ borom may ko fan gudd ak wér, ba liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Fall da ko dénk saa su nekk jamono ju nekk mu koy àggale ba gis lu kaw njortam, tam ànd ko mbokk taalibe yëpp. Noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ne tey mooy jëwriñu Sëñ Tuubaa fii si Ndakaaru, di El Hadji Mbacke Faye, di borom Touba TV. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ndaka noonu la ñuy nuyoo suñu kilifa fii si télévision bi di Serigne Cheikh Balla Samb. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak képp koo xam ne nii yaa ngi liggéey Touba TV, ki si gën a mag ba ki nga xam ne moo gën a féete ndaw, ñu ngi koy nuyu te di ko ziar. Mbokk yi, seen émission kuréel xasida dellusiwaat na. Jamono yi passé si koor gi, boo leen xoolee télévision bi da ngeen xam ne seen émission kuréel xasida dañ ko arrêté woon. Li tax nag ñu arrêté ko, maag sama mbokk taalib bi Serigne Ibrahima Faye dañoo nekkoon si benn liggéey boo xam ne duñ ko mën a boole ak émission bi, moo tax rek ñu teewoon émission bi ba koor gi jàll. Ñuy profité di baalu ñëpp àq, képp koo xam ne xam nañ la ak képp koo xam ne xam nga ñu, ñu ngi lay baalu àq, di la jéggulu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Émission bi nag du ma si wéet, saa su nekk jamono ju nekk dama si ànd ak sama soppe, sama xarit Serigne Ibrahima Faye. Serigne Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam sëñ Mansour, maa ngi lay fay, di nuyu bu baax ñi nga xamante ni maanaam ñoom lañ dalal tey, muy kuréel fédération Cheikhul Khadim, nekk waa kër sëñ Modou Kéemaan. Waaye ci nuyoo bi noonu lañ ci jiitalee sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ci teg Serigne Mbacké Faye bi nga xamante ni moom mooy initiateur Touba TV. Waaye di ci teg aussi tamit Serigne Cheikh Balla Samb bi nga xamante ni moom mooy le coordonnateur ak toute l'équipe de Touba TV. Waaye di nuyu baax ki nekk ci régie bi muy sëñ Dame ak sëñ Abdou Diouf ak sëñ caméraman yi sëñ PC Pape Cheikh Bey, ñu ngi koy nuyu baax, ak Ibrahima Diop ak Ousmane Ndiaye. Sëñ Mansour, ñu ngi lay fay. Comme ni nga ko waxee rek, lu am solo la, ndax boo xoolee période Ramadan bi, maanaam kuréel émission kuréel gi dañ ko arrêté woon, parce que boo xoolee Ramadan bi dafa lépp dafa jëm ci diine, waaye dañ ko particularisé woon loo xamante ni ñëpp ñuy wàllu ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy animateurs yi ñu gën ci gis seen bopp. Loolu moo taxoon ñu ñëpp ñu jël émission yi jagle leen ko. Waaye boo xoolee ñëwaat na ci anam bi fi mu ñëwee sax noonu baax. Ndax tey mu ngi mel ni seen gars yi lañ dalal, sa waa kër sëñ lañ dalal, muy fédération Cheikhul Khadim. Sëñ Mansour, kon ñu bàyyi la ba ci kanam incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, nuyoo bi am na solo comme ni nga ko waxee rek. Waaw, tey ñi ngi dalal fédération Xidmatul Khadim bu waa kër Serigne Modou Kéemaan Mbacké. Waaw, boo déggee fédération nag, taalibi sëñ bi nga xam ne danoo nekk ci Sénégal gépp, ñoo lënkaloo def benn daayira, sëñ bi tudde leen fédération Xidmatul Khadim. Waaye tey ñii ñu invité nag, maanaam day lenn wàcc boo xam ne nii maanaam ci fédération bi la, ñoom ñoo yore njàngum xasida bi. Kon maanaam dañuy dem régie dellusiwaat ci plateau bi, ñu tàmbali liggéey bi nag sëñ Ibrahima. Kon Serigne Abdou Diouf, Serigne Dame, bisimilah.
Jëriñ bu dee dañu la liggéey itam, am na ñi nga xam ne que dañ leen liggéey, lépp lu ñu duggee rek dañ yàqu.
وليقود ما أروم علما بلا تعلم كرامتي قد يدي في خدمتي المؤيد وكان لي بالأبياد
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Jërëjëf waa fédération Xidmatul Xadim, waa kër Serigne Modou Kéemaan Mbacké. Xanaa rek di profité Sëñ Ibrahima di nuyu Serigne Modou Habib Mbacké, moom Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, moom mi nga xam ne tey moo toog si buntu kër Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di xalifaam. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar, di nuyu soxna May mi nga xam ne moo gën a féete mag si jigéen ñi, ñu ngi koy nuyu te di ko ziar. Di nuyu Sëñ Moustapha Xasida, moom mi nga xam ne moo gën a féete ndaw si góor ñi si waa kër Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Noonu la ñuy nuyoo tamit aussi soxna Faati Mbacke mi nga xam ne mooy caatum Serigne Abdou mu jigéen, ñu ngi koy nuyu te di ko ziar. Kon Serigne Ibrahima, yaa déggandoo maanaam xasida yi maam ak gaa yi li ñu fi jàng, xanaa ñu bàyyi la question yi rek ak noo ko jàngatee. Bisimilah Serigne Ibrahima.
Waaw sëñ Mansour, ñu ngi lay santaat bu baax, jàng bi am na solo lool. Xanaa ñu dem régie rek déglu mag mi.
Mag mi.
Soog a ñëwaat.
Waaw, kon sëñ Abdou, bisimilah.
Waaw, macha Allah sëñ Mansour, kuréel gi wax dëgg Yàlla jàng bi am na solo lool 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 lool. Maanaam niveau jàng bi boo ko dégloo da ngay xam ni maanaam laaj na maanaam répétition bi teg nañ ko ci yoon. Ba pare baat yi jolli na, te looloo ci ëpp solo, ndax kuréel buy jàng da nga gis ni dafa am ñoo xamante ni seen baat luñ mën a jàng du jolli. Te kuréel gi ni ñu ko déggee maanaam jàng bi dafa jolli ci kaw. Aussi tamit boo gisee maanaam jàng bi dox na, te loolu da ci am solo. Maanaam boo xoolee booy jàng jës bu waa sëñ Massamba, bu ñëwee ba falku lumin da ngay gis ni maanaam vitesse su jàng bi day changé.
Day yokk tuuti.
Day yokk tuuti. Te boo xoolee comme ñoom jëluñ jës bu dañ ko jël ci madaliyal xaqul mubin, maanaam méngale koog loolu noonu. Da ngay gis ni niñ ko ci nattee da cee mat.
Da cee mat.
Waaw, da cee mat sëkk.
Alhamdulilah.
Waaw, moom jàng bi am na solo lool, neex na lool, macha Allah sëñ Mansour.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek, boo xoolee maanaam bi mu njëkkee daaj, maanaam daaj bi fi mu ko teg am na solo, waaye bi mu ko yeesalaatee, comme li nga wax rek, njàng mi dafa gën a dox, dafa gën a jolliwaat. Kon ñu bàyyi la question yi rek nga continuer bala muy gën a guddi.
Baax na incha Allah. Waaw, kon sëñ Abdou Diop ñu jox ko kàddu gi. Sëñ Abdou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Murid Sadikh, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax. Di leen jox seen wàccuwaay bu wér.
Di ziar kilifa gi nga xamante ne nii moo ñu jiite ci liggéey bi, muy sëñ Modou Abdoulahi moom Cheikh Ahmadul Khadim. Ñu ngi ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ci ndigalam lañ fi ñëwee. Ñoo ngi ziar mbokk taalibe yëpp ñu àndal, leen ziar bu baax.
Waaw sëñ Abdou, luñ lay question bi njëkk ñu lay laaj rek mooy keno sëñ Massamba, noo ko déggee, noo déggee keno sëñ Massamba?
Keno si Masamba. Ah, si Masamba rek keno moom, keno moom keno la rek, ndax njàng dañ koy faral di misaal ci ne maanaam bu doon am mbaar la, ñeenti bant moo ko téye. Loolu la ñu faral di tuddee keno. Loolu daal, loolu moom la ñu faral di tuddee
Ci jàng bi laa wax, ci jàng bi.
Maanaam ci njàng mi ñu doon jàng léegi.
Waaw.
Njàng mi ñu doon jàng léegi nag, boo xoolee yoonu sëriñ bi moo doxee noonu, waaye boo xoolee mag ña lan doon jàng, daanaka amutoon kennu dëgg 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 dëgg, amutoon kennu dëgg dëgg dëgg, ndax njàng mi day xaw a tas booy xool, ndax yëg-yëg lañ doon jàng, ndax boobu répété amutoon. Boo xoolee njàng mi li ko moderniser nii, loolu Hizbut Tarqiyyah la. Ñoo fi ñëw xewal ay toggin, joxe sin fii nañ ko yëkkati, fii nañ ko def nii, fii nañ ko def naa, fexe ba nga xamante ne dañ ko wutal ay norme, ay tënk tënk ko, lii fii lañ yem, fii la ñu tàmbali premier xab, fii lañ yem. Waaye mag ñi moom seenu njàng dañ daan daaj rek di jàng.
Noonu nga ko jàppee. Boo xoolee ñeenteel xab bi, maanaam dama gis ni ba ci ñaareel xab bi ni ngeen koy tegee, teg bi da ngeen ñëw rek teg ko teg bu mu mel lu xaw a gaaw noonu, waaw, lu brusque noonu.
Waaw.
Ndax mag mi noonu la ko defee?
Waaw, loolu si Loolu si Mayib daana ko jàng, suñ Seex Géey Mayib nag moo ko gën a jëmmal.
Wala da ngeen ko tënkee noonu?
Te njàngum 78 mi nga xamante ne suñu Abdoulaye Jaxate, suñ kër suñu Abdoulaye Jaxate la ko mag ñi jànge, nga xam ne suñu Abdou Bousso moo ko jiite, ñoom noonu lañ jànge.
Bu dee soxna Fadja bi.
78.
78.
78 bi ci boppam. Maa dégg suñu Seex Géey Mayib nee na ki jiite njàng ma suñu Abdou Bousso la, nee na saa bàyyi na ko jiital njàng mi. Muy suñu Mayib Géey. Léegi njàng moom noonu nag moom la suñu Mayib doon jàng, ci biir njàng mi da cee feeñ bu baax a baax a baax, mooy li ñu doon teg léegi wala mu yàkkun bi moo nekkaat lii, maanaam ci dox gi daal ci gàttal. Ñun suñ keno moom, suñ keno bi suñ Seex Géey Mayib lañ ko roote, moo jàngee noonu.
Waaw, loolu nag loolu laa doon laajte sànq, ndax moo tax may la keno sëñ Massamba noo ko déggee, ndax waa ko sëñ Massamba ku ne xam ne ni maanaam tolluwaay lay jàngee, yëg-yëg la ñuy jàngee. Léegi nag yaay jël benn mag rek ne kii laay roy ni muy jàngee, ma jàngee noonu, loolu doon laaj. Sëñ Mansour, bu fekkee am nga ci beneen kii loo ci bëgg a laaj.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, laaj yi am na solo. Boo xoolee moom sax li mu si njëkk a jàng rek, question yi nga ko laaj ak maanaam ni mu la tontoo rek, man sama xel mu gàtt, maam ku gëstu la te xam na am njàng. Yaakaar naa buñ gënee développé si maanaam daaj yi di ñëw, dana si gën a leeral, dana si gën a yaatal. Kon daal sëñ Ibrahima, gars yi moom ay jàngkat lañ moom. Waaw, loolu moom leer na ma nañu moom. Bisimilah.
Waaw, macha Allah, sëñ Mansour, am na solo lool, am na solo lool. Ni nga ko waxee dëgg la, ndax comme ni nga ko waxee, xam nga kuréel dafa nekk loo xamante ni mbir mu yéeme la. Ndax des fois nga jàng maanaam niveau bi nekk fi.
Waaw.
Des fois nga jàng niveau bi du fi ne.
Dëgg la.
Te des fois mu nekk benn sew-sew boo xamante ni lu naqaree régler la.
Dëgg la.
Ba sax benn jàngkat bu mag ne niveau moom ni nga koy amee noonu nga koy ñàkkee. Te dëgg la, ndax boo ci masalan rek boo gëjee répété.
Waaw.
Wala boo gëjee gëstu rek.
Waaw.
Da ngay gis ni dafa am lu lay manqué.
Booy jàng muy feeñ kay.
Waaw, ndax amaat na beneen jàngkat bu mag lu wax lu am solo. Mu ne jàng soo ko joxee sa lépp.
Waaw.
Nee na lu ndaw la lay jox.
Ci
Boo ko joxee sa lépp lu ndaw la lay jox. Nga gis ni kon loolu maanaam dafa yéeme.
Waaw, ndeysaan.
Boo ko joxee neen lu tuut lu ndaw nag neen doo am dara.
Kon da ngay bàyyi si lépp rek.
Kon daal da ngay bàyyi sa lépp rek jox ko.
Ndeysaan Ibrahima, da nga waxal mu solo loo xam ne damay faral di ko waxtaan ak Mamadou Joxaane.
Sëñ Joxaane.
Waaw, sëñ Joxaane, waaw, bu Daaru Xudoos. Danaan ma Waaw, danaan ma maanaam am njàng ba maanaam ñuy wal buftu bi, kenn du ko mës a mën.
Jàmbaar la. Dëgg la.
Parce que dañoo bañ ba ne am njàng. Kon saa su nekk yow da ngay jàng rek.
Firi na boppam.
Kon firi na boppam. Kon xanaa ñu demaat si beneen daaj bi rek.
Waaw. Ci beneen daaj bi, waaw, incha Allah.
Kon sëñ daam ñu dem régie, maanaam dikkaat si beneen daaj bi nga xam ne moo si topp.